Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi zawi nawalil wali. Kon ñi ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, di leen ziar bu baax, di leen baalu àq, waaye di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi. Di amaan mbégte bu baax ci bis bi nga xamante ne si bi ñi ngi fi nekk di ci liggéeyal ki nga xam moom mooy Soxna Jaara fii ci Poroxaan, ànd koog waa Daara Silkul Jawahir yëpp. Ñuy siyaar mbokk taalibe yëpp, ñi nekk Dakar, ñi nekk Touba ak ñi nga xam ni ñoo nekk ba Kaolack. Ñu ànd liggéey bi ci ànd boo xamante ne si bi ànd boo am solo la, waaye doon ànd cosaan boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañ ko àndoon ak koo xamante ne si bi jàmbaar la woon ci liggéeyal sëriñ bi, muy sëriñ Ahmadou Diop Pastef, di jëwriñu liggéey bi nga xam ne suñu boroom dogal jamono jii ñu nekk mu wute. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax foofee mu nekk ci barzak, suñu borom defal ko fa tawféex ba bis bii nii nga xamante nii li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni képp kenn ku nga xamante ni sumb na lu baax ca ña nga ko àndaloon, ginnaaw buñ ko jëfee sa ginnaaw, sa yool bi nga xamante ni sa wàll dalaa war a fekk, Yàlla na jot yoolam boobu tey jii barkeb Cheikhul Khadim, te Yàlla na ko fekk ci mbégte mu yaatoo yaatu barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñi ngi siyaaraat bu baax ki nekk ci kër gi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanalaat bu baax suñu borom gën a guddal fanam te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Mboodu Mbend mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di amaat mbégte bu baax ci mbokk taalibe yi nii ñu àndee liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp. Ay wax dëgg Yàlla mën nañ ni sax ñoom ñoo tax liggéey bi gën a egsi fii. Buñ ci tuddee ku mel ni sëñ Assane Faye nekk Tëngéej yor usine glace bi, tudd ci sëñ Saliou Diagne rek dinañu yóbbaaleel bépp partenaire boo xam ni day jël ñàkkam di ko def ci liggéey bi. Kon mbokk taalibe yi nii lañ koy àndee di liggéeyal soxna si ci liggéey boo xamante ni bii liggéey bu ama am solo la. Saa su nekk nii lañ koy defee. Buñ ñëwee Poroxaan liggéey bi ñu tàmbali ko jamonoy 2008 ba léegi, nga xam ne ñi ngi ko àndoon ak jëwriñ ci ñaari at yii ci lay door a wutee ci 2008 ba léegi. Kon liggéey la boo xamante ne si bii bu mat a bàyyi xel la, ndax fii nga xam ni ñëw nañ fi muy Poroxaan, wax dëgg Yàlla nit yor na alal ju bëree bëri te suñ borom jaglewu ko mu indi liggéey bu mel nii fii ci Poroxaan. Waaye ñun ñi nga xamante ne si bi ay ndaw lañ doon ay taalibe sëriñ bi di ko liggéeyal ci ay toolam, suñ borom baaxee ñu, sëriñ bi tànn ñu bañ koy defal lii. Kon lu mat a santewaat Yàlla la. Kon ñi ngi ciy sant bu baax di ci gërëm képp kenn nga xam ni mi ngi ànd ak ñun nekk ci liggéey bi. Buñ tuddee tur rek mën nañoo juum, buñ limee it mën nañoo bañ a juum, waaye mën nañoo bañ a matal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp kenn nga xam ni yëkkati na ñàkkam def ko ci liggéey bi, Yàlla na ci daje ngërëmal soxna si. Nga xam ni wax dëgg Yàlla ku gis liggéey bi xam ne liggéey bi sell la, ndax buñ ne fan ngeen di liggéey ci Poroxaan, ñu ni ñun de ñu nag barabu soxna si ñoo jàkkaarloo jumaam ji. Kon kenn nga xam ni mi ngi ànd ak ñun nekk ci liggéey bi, buñ tuddee tur rek mën nañoo juum, buñ limee it mën nañoo bañ a juum, waaye mën nañoo bañ a matal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp kenn nga xam ni yëkkati na ñàkkam def ko ci liggéey bi, Yàlla na ci daje ngërëmal soxna si. Nga xam ni wax dëgg Yàlla ku gis liggéey bi xam ne liggéey bi sell la, ndax buñ ne fan ngeen di liggéey ci Poroxaan, ñu ni ñun de ñu nag barabu soxna si ñoo jàkkaarloo jumaam ji. Kon loolee ndam la. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax di gërëm képp kenn nga xam ni ànd na ci liggéey bi. Waaw, di sant tamit bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndal ñuy ñëw fii def si interview, muy site internet boo xam ni Khelcom 221 la tudd. Kon ñi ngi leen di sant bu baax. Sëñ Saliou ñëw teewal leen fi, kon ñi ngi koy sant bu baax moom it di ko ñaanal suñ borom defal ko ndam, defal ko tawféex ci lii nga xamante ni moom la tàmbali ci sumb ci ab liggéey, fas yéene cee dem fépp foo xam ni ñi ngi fay dégg ab télé TV, Yàlla suñu borom dogal ñu dem ba fay dégg Khelcom 221. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam ak tawféex ci barkeb Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, barkeb Soxna Jaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare jullit ñëpp ci bis Soxna Jaara bi muy màggalu Poroxaan. Mu mel ne ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ suñu Ousseynou, moom mi nga xam ne moo fi nekkal waa daayira Silkul Jawaahir yi. Daayira boo xam si mbooloo mi ñu ngi jógee Dakar ak Touba ak Kaolack, indi fi glace goo xam ne si mooy glace Soxna Jaara gi.
Suñu Ousseynou, glace gi lañ bëgg a xam nan la demee ak fan lañ ko yóbbu ci kër Maraay, ci kër kilifa diine yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Moustapha, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax baax, di ziare mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy bisub Soxna Jaara yi Tuubaa, di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziare képp koo xamante ni rek, képp koo xam ñëw nga ci bis bi, di la ñaanal tànk yi nga fi ñëwee ak tànk yi ngay delloo, Yàlla doon tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, glace yi nag, comme ni nga ko laajee Cheikh Mamadou Moustapha, glace yi moom waa kër Cheikhul Khadim gi rek ñoo ko tax a jóg. Képp koo xamante ni daal Yàlla dogal na moom nga ñëw ci màggal gi, am nga accès ngir mën a am ci glace gi. Waaye nag dafa am ñoo xamante ni maanaam ñoom ñooy nga xam ñooy kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifay diine yi, ku ci demee nekk waa kër Cheikh Mamadou Mountakha ak képp koo xam te yaa ngi ci yoonu murid rek, incha allahu rabbi moom glace gi dinañuy fexe ba mu agsi sa kër, ñu mën cee def li nga xamante ne maanaam moo ko tax a jóg. Waaw, bu ak am na ci ay xeetu ndox ak xeet yooyu yëpp daanaka da ciy am. Waaw, bu ko defee lépp loo xamante ni rek maanaam kilifa gi nga xamante moo sosoon liggéey bi bàyyi na ko fi, ñu fas ko yéene doxal, moo dox ba tàbbi ci loxo yi Sëñ Yuusu Njaay. Waaw, ñuy wéy ci ndigalam rek, lépp loo xamante ni daal fépp foo xam ne neewoon nee nañu daal mbir mi dafa dem rek, incha allahu rabbi moom pare nañ ngir am nañ soldaar yoo xamante ni ñoom ñooy taxaw. Ku ci demee nekk ay sëñ Malay mi, Cheikh Mamadou Moustapha Diop, ay ñoom sëñ Mbaye Ndiaye, murid saadax yi fi nekk yëpp nga xamante ni jaay seen at, seen dund yëpp dañ koo jaay ngir liggéeyal Serigne Touba. Fas nañu yéene gàddu loolu ngir yóbbu ko ci kër kilifa dina yooyu.
Mu mel ne kon liggéey bi maanaam ban yan année la commencé? Te yéen ko dal def?
Waaw, liggéey bi nag xam naa pour jàpp année bi moom dana xaw a kii, waaye xaw na yàgg na, ndax man bu ma fàttalikoo xam naa ay 2002, ay 99 daal moom jàpp daa ne moom li ma ci xamante moom laa ci jàpp, ca la liggéey bi tàmbali woon. Ndax ki nga xamante moo sos liggéey bi, jamono bi nga xamante ni mi ngi koy def, jamono boobu da daan def ay lu demee nekk ay xeetu yu sedd yooyu rek la daan def, di ko indi di ko séddale mbokki taalibe yi. Waaye bi Yàlla dogalee bi ñu demee ba ci biir liggéey bi, ci la tawfiixi Serigne Touba feeñ, ndax liggéey Serigne Touba dafa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu moo waral nag bi ñu demee ba.
Yan année la commencé? Te yéen ko dal def?
Waaw, liggéey bi nag xam naa pour jàpp année bi moom dana xaw a kii, waaye xaw na yàgg na, ndax man bu ma fàttalikoo xam naa ay 2002, ay 99 daal moom jàpp daa ne moom li ma ci xamante moom laa ci jàpp, ca la liggéey bi tàmbali woon. Ndax ki nga xamante moo sos liggéey bi, jamono bi nga xamante ni mi ngi koy def, jamono boobu da daan def ay lu demee nekk ay xeetu yu sedd yooyu rek la daan def, di ko indi di ko séddale mbokki taalibe yi. Waaye bi Yàlla dogalee bi ñu demee ba ci biir liggéey bi, ci la tawfiixi Serigne Touba feeñ, ndax liggéey Serigne Touba dafa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu moo waral nag bi ñu demee ba tawfiix gi feeñ ci, nga xamante ni galaas boo xamante ni maanaam day ñëw ci màggalu Kazu Rajab bi, di ñëw ci màggalu Touba, suñu borom tawfiixal ñu ñu dolliwaat ko ci màggalu Poroxaan ji. Waaw, loolu moom lañ ci jàppoon daal. Ñi ngi ñaanal rek képp koo xamante ni daal ñëw nga fi, say tànk ñëw, say tànk dellu, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Seexul Xadim ci barke Soxna Jaara. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Li ngi suivre seen chaîne Khelcom 221 TV. Ñu ñëw fii ci benn waañ, ñu bëggoon a am ay information. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Khelcom 200 TV. Man la soxna Sala Ndiaye, Yaay Fall.
Soxna Sala Ndiaye, ñu bëggoon xam waañ bi ngeen nekk nii, daayira bi mooy ban daayira?
Daayira bii de mooy daayira sëñ Ahmad Diop. Sëñ Ahmad Diop moo ko fondement ci kartanu Yàlla ak barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak barkeb soxna Jaara borom bis bu tedd bii nag. Waaw, muy nit ku baax, ku yar njabootam, yar yu ci daayira. Ñaar rakkandar yi daana ko màggal caaro yi 11 at. Yàlla dogal ñu ñibbi si Touba, mu continuer ko di ko def ci diwaan bu nekk nag, du woon fii rek nag, fépp la koy def. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom bi nga xam ne dogal na mu làqu, njabootam nekk fi, Yàlla nañ ko gën a man ak ñiñ ko àndal ci daayira bi ñépp nag. Maa ngi ñaanal njabootam, di ñaanal waa daayira bi ñépp, luñ man ren Yàlla nañ man ay déwén ak i déwén lu ko raw.
Barke sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, barke Soxna Jaara.
Mu mel ne xéewal gi ngeen fi def ak glace gi ngeen séddale, maanaam yemul ci Poroxaan kese, am na ci yeneen bërëb yu ngeen koy amal wala si Poroxaan bi kese ngeen koy?
Ah, bari na béréb yu ñu koy def nag, bari na béréb yu ñuy teew di ko fa def lool nag. Waaw, frigo bi moom dinay teew kër sëñ Saliou Mbacke màggal, dinay teew Poroxaan, dina teew ci barab yu baree baree bari, Xelkom fépp, Kazu Rajab, màggal sëñ Fallou yëpp. Sunu nii la daayira bi di def. Daanaka daal mën naa ni mënuma koo lim, dama ciy wax li ma lu tuuti rek, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna Sala, di leen ñaanal ñu yàgg koo teewe, yàgg taxawee liggéey bi ci barke Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.
Amiin, yàlla nañ ko yàgg a teewe te rafet, liggéey bi rafet, barke sëñ.
Soxna si, ñu ngi lay ziar, tur bi naka la?
Soxna Koumba Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar Maguette.
Ñu bëggoon a xam fii ñu nekk nii fan la ak daara bi fi nekk ban daara la?
Waa, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di baalu àq ñëpp nag. Fii mooy waa daara Sirxul Jawaahi, ñu ngi Poroxaan si côté barabu Soxna Jaara.
Yéen bi ngeen fi dalee ñëw yàgg na wala?
Macha Allah, yàgg na moom, du tey.
Liggéey bi fii nan lay demee?
Waa, buñ xëyee dañuy nekk si xéewali rek, maanaam di togg, di defare café, ay glace yëpp di ko joxe, nit ñi di ko xéewloo, incha Allah.
Depuis kañ ngeen ma ñëw?
Yàgg na moom, yàgg na trop, waaw.
Ñu bëggoon a xam maanaam daayira bi ñoom ci glace gi ñuy joxe, ñoom dañ koy jaay wala nan lañ koy def?
Déedéet, jaayuñu ko, lépp dañ koy jël di ko joxe si Poroxaan gi, waaw, lépp dañ koy joxe.
Waañ bi tey lan ngeen programmé pour togg?
Waa, dinañ defar ay xéewal yu yaatoo yaatu, ndékki yi macha Allah, mburu yu baax jàll na, caakiri yi macha Allah, léegi ñu ñëw defar ay añ, ceeb yu baax, bu guddee def ay soos, waaw, lépp di ko joxe rek.
Kon ñu gisee ko noonu, ñi ñooy waa daayiratu Zirkul Jawaari, jëwriñ ji nekkoon Serigne Ahmadou Diop, ñu koy ñaanal suñu boroom yeesal yërmandeem si kawam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Zirkul Jawaari, jëwriñ ji nekkoon Serigne Ahmadou Diop, ñu koy ñaanal suñu boroom yeesal yërmandeem si kawam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal jëwriñ ju bees yi sëñ Youssou Ndiaye, Cheikh Moustapha Diop, suñu boroom yàggal leen ko ñu yàgg a jiite taxawaay bi. Kon ñu ngeen ko gisee nii, ñi waañ bi, ñii ñooy soxna yi ñoo nekk si waañ bi, góor yàlla yi ñoo nekk si wàllum glace gi di ko séddalee ci kër Maam Jaara gi, cérémonie bi ak daayira yi ak fépp rek foo xam ne si ne ñu ngi ko yittewoo, ñu leen koy séddale. Ñaan ñu fekkewaat ko ay déwén incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah, fii ci Poroxaan ci seen site Khelcom 221 TV. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, tur beeg sant.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Tur bi Soxna Diop la. Soxna Diop.
Soxna si Soxna Diop, fii sa taxawaay yow Poroxaan fan?
Waaw, xanaa nekk ci liggéey bi rek, comme ni ko suñu waajur baax wa daan def, sëñ Ahmadou Diop, di ko ñaanal Yàlla oyofal suuf ci kawam ci barke Seydina Mohamed, mooy tàggat man ak si fii yëpp ba tey ñu mën a koo taxaw comme nii. Di ñaan Yàlla lépp luñ fa liggéey la, yaa na ko Yàlla suñu borom jot la ci yool bi ci barke borom Touba.
Kon yéen a ngi nekk si waañ bi di waajal xéewal yi, tey lan ngeen waajal?
Comme ça benn gan yi rek, comme ni ko suñu jër mi daan def rek, togg ay ceeb yu baax yëpp daal ci biir, bàyyiwuñ dara, comme ni ko sëñ bi diglee rek, dimbale suñu mbokk njaayeen
Ñu ngi lay sant gërëm soxna Diop. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur beeg sant bi.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Maam Thierno Cissé la, dëkk Touba, di siyaar mboolem ku ne si biir daara ji rek.
Sëñ bi, yéen seen taxawaay fii si Poroxaan lan la?
Waaw, suñu taxawaay fii si Poroxaan mooy dañoo ñëw si daayiratu Sirku Jawahiri, di ñaanal suñu jëwriñ ja sëñ Ahmadou Diop, suñu borom yokk ay leeram, oyofal suuf si kawam, mu bàyyi fi liggéey boo xam ne si nii ku ñëw tey fii si dal bi xam ne liggéey bi dara asaaru si. Lu mu daan def benn rek, boo ñëwee boo ko amee jàngat xam ne changement bu mag a mag a mag am na fi. Wax dëgg fa Yàlla, ñun jëwriñ sëñ Moustapha Diop lañ àndal bu Touba, ñun waa Touba yëpp mobilisé wu nañ, luñ amoon ak luñ man rek danañ ko def si bis bi ba bis bi jag. Te xamuñu amuñu lu liggéey sëñ Touba bi. Liggéey sëñ Touba bi moo ñu luñ am lu ne moom moo ñu ko may. Kon nag liggéey sëñ Touba bi bu jotee dañuy tëj suñuy place, bàyyi suñuy lépp, ñëw si liggéey bi, Bu liggéey bi matee ñu delluwaat si place yi waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, sëñ Thierno, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi fi Poroxaan ci site Khelcom 221. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Waaw, ñuy siyaare yéen waa kii bi, yéen waa Khelcom TV, ñu nuyu baax, di leen siyaar, di baal ñëpp àq. Waaw, di wax ne màggal bi moom neex na trop, dañu ñaan di fekk ak ay déwén déwén. Di sant jëwriñ Youssou Ndiaye ak jëwriñ Touba Moustapha Diop, di siyaar gaa yi baax ñëpp si dal bi yëpp. Di wax ne ban ñëw ba léegi lépp loo xam ne dañuy naan ak lekk yëpp dara manqué ko fi. Añu neex na trop ak reer, ñaan ñu fekk ay déwén déwén. Di wax ne tamit képp koo xam ne dal na fi ren, bu déwénee fi la dalaat, ndax dal bu neex bu neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.